Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Fatou Bintou Diop, di doom ci Serigne Mamour Diop ak Soxna Ñaaña Mbay. Maa ngi dëkk fii ci Mumbai Ganjool. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Laqad manna Allahu alal mu'miniina idh ba'atha fihim rasuula إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
حسبك، حسبك.
صدق الله العظيم.
اقرأي.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki lislaam yi, soppey alquraan yi, jàngalekatu alquraan yi, jàngalukatu alquraan yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu sell bii nga xam ne li ñu fi dajale mooy sargal ay gone yu mokkal alquraanul karim, mooy lu mat a amal, mooy lu jar a taxawal. Di ci ndokkeel lislaam bi yépp, Di ci ndokkeel mbokki Ganjul yépp, di ci ndokkeel mbokki Mumbai yépp, di ci ndokkeel Cheikh Ahmadul Khadim Ndiaye rawatina, mi nga xam ne nii xam nañ ko du tey. Yàlla boole nañu ci ay barabu jàngu ci Sénégal, barab yi wuute ba boole ñu ca Mauritanie, waaye fu ñu fi mën a dem it moom lañ fa fekk, mu nekk fa suñu njaatige, di ñu teete ci Alquran, di ñu teete ci xam-xam. Kon waar wii nga xam ne ci la nekk, waar wu mu xam la, waar wu mu miin la. Alquranul Karim, wooteel ko bis, sargalal ko njabootam wi nga xam ne wattu nañ ko, lu mat a amal la. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquranul Karim mu ni: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun." Te waxoon na yeneen laaya yu ko jiitu yoo xam ne fa waxoon ni: "Wala tafraxu bima aataakum inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur." Waxoon na ci beneen aaya mu ni: "Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis." Wax ci beneen laaya mu ni: "La in shakartum la azidannakum." Boo tënkee laaya yooyu yëpp nag, mooy Borom bi subhanahu wa taala daf ñoo tere ñuy bég, daf ñoo tere ñuy feeñal suñuy mbégte ci anam gu jéggi dayo. Dem ba ci kanam mu ne ñu: axa kay, man ngeen a bég, man ngeen a woote ndaje, man ngeen a woote ay cérémonie ngir sargal, ngir delloo njukkal ak tamit sant ci xéewal yi nga xam ne moom laa leen jox. Kon Borom bi subhanahu wa taala jox na ummal islamiya xéewal yu rëy, waaye xéewal yi la ca gën a yaatu nag, la ca gën a wér mooy Alquranul Karim. Su amee ci suñu njaboot ñoo xam ne nii wattu nañ Alquranul Karim, yell na, yey na ñu taxawalal leen bis, sargal leen ci, delloo leen ci njukkal. Kon bis bi lu ko jar la, bis bi lu ko mat la. Yal na Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko woote ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw daara ji. Alquranul Karim muy téere bi Yàlla bu mu jox Seydina Muhammad, mu indil ko xeet bi. Borom bi subhanahu wa taala wax ni: man de maa garanti ni Alquranul Karim dinaa ko sàmmal sama bopp. Waaye Borom bi, ñun ñëpp xam nañ ne du nekk ab jëmm bu wàcc ci kaw suuf di sàmm dara. Dafay am ñu ko fi représenté, ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee almuwaqiuuna an rabbil alamin, mooy ñi nga xam ne ñooy sàmmkatu Alquranul Karim yi. Ñooñu kenn jiitu ci daara yi ak sëriñ daara yi ak donga yi ak seeni waajur ak société bi, ñi nga xam ne dañoo àndandoo ngir sàmm Alquranul Karim. Kon léegi Borom bi subhanahu wa taala du wàcc di sàmmal boppam Alquran. Li fi nekk mooy day am ñu ko représenté ci suuf si, ñooñee mooy xeet bi. Borom bi subhanahu wa taala bi mu joxee Alquranul Karim Seydina Muhammad, daf ko ni: jàngaleel téere bi, jàllaleel téere bi, message bi na jàll ci xeet yépp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diiru 10 at ba 11 at sax na di jàngale Alquranul Karim ca Makka, ba jóge fa war dem Almadinatul Munawwara, sax faat lu toll noonu. Nga xam ni kon 23 at nekk na ko ab jàngalekatu Alquranul Karim di woote ci téere bi Yàlla bi. Noonu la def, di ca xëy, di ca gont, mu jaral koy xiif, jaral koy mar, jaral koy tawte, lépp ngir téere Yàlla bi jàll ci kaw, nit ñi jàng ko, nit ñi mën koo xam. Mu di ko def, di ko def ba atam mu mujj mu woote xaj ca xajjatul wadaa, xutbaam gu siiw ga nga xam moom la doon tàggatoog saxaaba yi, mu ni: "Alaa fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib." Saxaaba yi bi ñu ko wëree nekk mbooloo mu bari, muy leen: ku fi jóge bis ni ki tey, message bi na jàll, Alquran ji na riir, fu waay xam na fa jaar ngir jàllale téere Borom bi subhanahu wa taala. Goxi suuf yi fu ne nit jaar na fa ngir jàngale Alquranul Karim. Ñi jaar nañ ci géej gi, ñi jaar ci jéeri yi, ñi jaar ci dex yi, ñi jaar ci montagne, ñi jaar ci désert yi. Kenn ku ci nekk la nga bëgg mooy Alquranul Karim na jàll, nañu jàng Alquranul Karim. Noonu la Alquran di tasaaroo ci goxi suuf yi ba dugg ci suñu réew mii. Bi mu fi duggee nag, fekk fi ay mag yu wóor, yu dëgër, yu taataan téere bi, jaay seen temps, jaay seen deret, jaay seen waxtu, jaay, faaleetuñ sedd, du taw, du ngelaw, du dara, lul rek na Alquranul Karim jib ca kaw. Noonu la tasaaroo ci réew mi, am fi ay barab yoo xam ne ña ngi fay jàngale Alquranul Karim. Barab bii ñu nekk tey bokk ci barab yooyu. Kon Alquran mooy téere bi nga xam ne moo mat a jàpp, mooy téere Borom bi bi nga xam ne nii ci la ñuy xamee diine Borom bi subhanahu wa taala, waaye ci la ñuy xamee nu ñu war a jaamoo suñ Borom, ci la ñuy xamee nu ñu war a defaree suñu société, ci la ñuy xamee it nu ñu war a doxalee ba mën a dem aljanna. Su ko defee kon jaam bu nekk, kenn ku nekk ci ñun, warteef la ci yow nga jàpp Alquranul Karim, waaye warteef la ci yow it nga sàmm Alquranul Karim. Sàmm Alquranul Karim nag, gannaaw boo ko jàngee di ko jàngal sa njaboot, la ca topp mooy wattu daara ya ñuy jàngale Alquranul Karim. Képp koo xam ne dëkk ba nga nekk, gox ba nga nekk, daaraa nga fa, sa warteef la ci yow nga sàmm daara ja, jàppale daara ja ba daara ja mën a jëm ca kanam. Ndax Borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne: "Fastamsik billazi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun." Dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: Jàppal lii ma la jox te mooy Alquranul Karim. Soo ca jàppee de, na nga xam ne yaa ngi ci kaw xàll wu jib wa jëm aljanna. Mu mel ni moom rekk lay wax, ndax damaa'ir yi rot ci wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxanteel. Mu ni saxaaba yi, yéen tamit ci message bi ngeen bokk. Alquran am ngeen warteefu ñu jàng ko, ñu jàngalu ko. Bi mu waxee ak saxaaba yi wax jooju, te mooy ñoom ña fa teewoon, ñun ñii nga xam ne teewuñ ca jotaay bi, dañu dugg ci biir kàddu ga. Nga xam ni kon jullit bu ci nekk warteef la ci yow, daaray Alquran yi am continuité, daaray Alquran yi am ñoŋ, am sàmm, ba message bi ñu bëgg a jàllale ci xeet wi ñu mën koo jàllale. Kon jàpp ci daara mooy jàpp ci Alquranul Karim, sàmm daara mooy sàmmale Borom bi subhanahu wa taala téeréem bu tedd bi. Kon ku bëgg a wuutu Borom bi subhanahu wa taala ci kaw suuf si, da ngay bokk ci ñi nga xam ni dañuy sàmm daara yi, di wattu daara yi, di toppatoo njaboot gi nekk ci biir daara yi. Su ko defee, daara jii ñu nekk, li ñu fiy def mooy jàngale Alquranul Karim, wattu Alquranul Karim. Xeet wi nag bari na ci ñoo xam ne nii wattu Alquranul Karim dañu koy dégg, waaye xamuñu dëgg-dëgg mooy lan. Alquranul Karim 60 xisib la, di 114 saar, di 6666 laaya, di 3306, 33671 xaraf. Loolu bari na, moom la gone yi wattu léegi. 33 671 ci ay xaraf, moom la gone yi wattu léegi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn xaraf ci Alquran boo ko jàngee rek, Yàlla dana la ci bindal 10 tiyaaba. Léegi nag 323 671 multiplier ko ci ay xaraf, nga mil kooku ñaata milliards la gone yi am ci ay yiw. Te yiw yooyee ñu am yépp dañ koy bokk ak dëkk bi, bokkal ko pénc mi, bokkal ko seeni njaboot. Te it fay bañ leen di fay ca yowmal qiyaam moo gën a yaatu. Ndax bu keroog yowmal qiyaam, Borom bi subhanahu wa taala day wax ñi doon jàng Alquran ni leen: "Iqra wartaqi fa inna manzilataka axira ayatin taqra'uha." Jàngal ngay yéeg, sa wàccuwaay de mooy laaya ja nga mujjee jàng. Alquran dafa, aljanna dafa mel ne ay appartement la, ay villa la yoo xam ne nii doomu aadama bu duggee day dem di seet moom fan moo fay wàccuwaayam. Ay tur, ay tur la, ni ngeen ko déggee ni Daarul Naim, Daarul Janna, Daarul Salaam. Ay appartement yu mag a mag la, ay villa yu rëy la. Benn bu ci nekk am na xéewal, waaye ba ka raw moo ko gën a raw ci ay xéewal. Su ko defee, kiy jàng Alquran bu duggee wax benn aaya, dañ naan ko continuer, mu waxaat benn aaya, ñu naan ko continuer, ba keroog laaya ja mu mujjee tari. Foofu appartement ba muy tombeel, foofu mooy nekk këram. Foofa kër kan la? Kër Borom bi subhanahu wa taala. Ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatu. Kon ñi mokkal Alquranul Karim, ñiy jàng Alquranul Karim, mooy ñi dëkkaaleeg seen Borom subhanahu wa taala. Xëy na mokkal Alquran ñëpp mënuñ ko def, waaye mokkal dara ci Alquran ñëpp mën nañ ko def. Loolu bu lottee, xanaa jàpp ci daara, sàmm ci njaboot gi jàng ci daara ji, loolu war naa mën a nekk. Sàmm njaboot gi nekk ci daara yi, la ca jiitu mooy am ca njaboot. Ku Yàlla dogal nga am bant bu mën a jàngal Alquranul Karim, nga yóbbu ko ca daara ja mu jàng fa, loolu yow yaa ngi jàpp ca daara ja. Waaye boo defee étape boobu ba noppi nag, la ca topp mooy nga warloon teeg sëriñ bay jàngale dara ca aw dara loo xam ne weer wu ne di nga ko ko jox. Loola yéen ñaar ngeen waxtaane ko ba dëppoo ca, nga di ko ko def, nga di ko ko jox te di ca dolli. Ndax Yàlla xam na ni ñiy jàngale Alquran yépp xam nañ ni li waajur yi joxe ci daara yi mënalul dara daara. Waaye nag Alquran moo njaboot ba njaboote ay xéewal yoo xam ne nii ku ko takkoo Yàlla joxaale la xéewal yooyu. Loolu Alquran moo bindoo noonu. Yàlla dogal na it képp koo xam ne ni farlu nga ci daara, kenn du la man fenn. Képp kuy jàpp ci daara ji, di fóotal dongo yi, di bale daara ji, ndax di ñëw ci daara ji di ko bale, gis lu ñaaw lu noor a wàcc ci daara ji nga fanq ko ba du fa àgg, loolu ci jàpp ci daara ji la bokk. Képp kuy def lu mel noonu, kooku dina raw ay maasam, kooku dana jiitu mbooleem koo xam ne mi ngi rawante yow. Kon mokkal Alquranul Karim ci laayaam yu bari yooyu, xisbam yu bari yooyu, saar yu bari yooyu, xaraf yu bari yooyu, barke la, xéewal la. Ku mu nekk ci sa dënn la Borom bi subhanahu wa taala waxoon Alquranul Karim: "Kitaabun anzalnaahu mubaarak." Alquran ji lu ñu barkeel la. Mbooleem sifa, mbooleem melakaan, mbooleem tur yi nga xam ne Yàlla jox na ko Alquranul Karim, kuy jàng Alquran tamit sifa yooyu, melakaan yooyu day wàcc yow. Bu Alquran nekkee lu am barke, kuy jàng Alquranul Karim da ngay am barke. Cheikh Mor Diop da daan wax ni, rahmatullahi alayhi, képp koo bañ mu am barke, fexeel ba mu jàng, ba du jàngale Alquranul Karim. Képp kuy jàngale Alquran, mënoo fexe ba du am barke. Képp koo bëgg a yilif, not ko, fexeel ba du jàngale Alquranul Karim. Waaye kuy jàngale Alquran, kenn mënu laa not, kenn mënu laa yilif, lu dul ci lu Yàlla gërëm. Daan na wax ni it Alquranul Karim man ko mi ngi tàmbalee ci fer xijji. Kon man Alquranul Karim yomb na. Kenn ku nekk ci ñun am na lu mu mën a jàppe ci daara yi.
Kon dama bëgg ñu xam ne mokkal Alquran nekkul lu ndaw, xam dara ci Alquranul Karim nekkul lu ndaw, mokkal ci benn, xammee ci benn xaraf dong nekkul lu ndaw. Ndax Alquranul Karim bu keroog yowmal qiyaama, bu taxawaay ba demee ba tàng, Borom bi subhanahu wa taala wàccee jant bi mu tiim xeet wi, tàngoor ba metti, nit ñi loru, kenn xamatul foo jëm, kenn ku nekk naan nafsi nafsi, man de sama bopp doy na ma ci bis bii. Nga xam ne nii waajur sax bu gisee doom da koy daw, taw bu gisee doom bu gisee waajur daw ko, mag bu gisee rakk daw ko, rakk bu gisee mag daw ko. Képp koo naw fii ci àdduna, boo dajee moom yowmal xiyaam daf lay rëcc, ndax day bañ nga naan ko may ma dara ci sa yiw yi. Alquran képpay taxaw te naan ana sama gaaya. Bu keroog yowmal qiyaam Alquran dina ñëw woote laaj ana ñama bëggoon ci àdduna, ana ñama yittewoo woon, ana ñama daan jàng. Xanaa bu keroogee yéen jotaay bii de da ngeen teew, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye lay tax ñu teew ñun ñi nekk ci jotaay bii mooy ñu yittewoo daara si Ahmadul Xadim Njaay ji. Bu ñu ko yittewoowee, sàmm dongo yi te dugal fi suñu njaboot tey di leen toppatoo ngir ñu mën a jàng Alquranul Karim, bu keroogee ca jotaay ba ñun dañuy bokk ca ñuy wuutu bu Alquran wootee. Te lu mat a bàyyi xel la, ndax rambu dëgg la dana am, waaye nit ki balañ koo rambu day sonn. Li gën a wóor ci li mën a rambu ab jaam nag mooy Alquranul Karim. Kon Alquranul Karim jëmmi Borom bi subhanahu wa taala lay taxawee, ndax kàddu Borom bi subhanahu wa taala lay la. Kon nag Alquran mu ngi nii, am na fi cëslaay bu dëgër, samp nañ ko fii ci Mumbai. Lu matul 4 at ci gannaaw lañ fi taxawoon di samp daara ji, ñun ñëpp ñu àndoon taxawal fi daara ji. Ñu dem 3 at, ñu présenté ñu ay gone yoo xam ne wattu nañ fi Alquranul Karim, ak ñoo xam ne wàcc nañ fi Alquranul Karim, ak ñoo xam ne miin nañ fi Alquranul Karim. Day tekki ni kon léegi daara ji sax na fi. Daara ji léegi lenn la soxla, mooy ay loxo yu ko téye. Loxo yooyu nag Cheikh Ahmadul Khadim Ndiaye doyatu ci. Moom lenn la man, jàngale ak gérer, waaye toppatoo lu aju ci daara ji ak dajale ay xéewal yu taxawal daara ji, loolu société bi, population bi nga xam ñoo dëkk ci gox bi ñoo ko moom. Ndax daara, sàmm Alquranul Karim warteef la ci xeet wi, fardu kifaaya la, mooy daf fokk am na ñu war a taxaw samp daara, fokk am na ñu war a taxaw jàngale Alquranul Karim. Waaye nag Yàlla dogalul ñëpp man ko. Am na ñenn nat ci xeet wi rek ñoo xam ne loola ñoom mën nañ ko. Cheikh Ahmadul Khadim Ndiaye nag kenn la ci ñooñu. Léegi moom su fekkee dafa taxaw nag ngir taxawal daara ji, fardu ayn la ci moom, waaye nag léegi day nekk warteef ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi yëpp it, ñu sàmmale ko daara ji, ñu jàppale ko ci daara ji ba daara ji mën a am continuité. Li ma bëgg a wax yaakaar naa leer na. Fardu kifaaya la, mooy ñëpp la war ñu taxawal daara, mais nag ñëpp mënuñoo taxawal daara, kenn dong nga mën a taxawal daara. Kenn ki taxawal na ko, mi ngi ciy góorgóorlu, ndax Alquran ju fi ji ñu fi jàng, képp kuy jàngale Alquranul Karim xam nga ne lii fi gone yi tari Alquran ju sell la joo xam ne nii ki ko doon jàngale ak ñi mu ca àndal bari na guddi yu ñu nelawut, bari na xiif mu leen dal, mar dal na leen, ñu toog, yokkat nañ, sonn nañ, waaye lépp rek ñu toog ca jotaay bi ngir jàngale Alquranul Karim. Lu metti la di jàngal ab donga ngir bëgg mu wàcc, ngir bëgg mu xam benn xaraf. Coono bi ci nekk kenn rek a ko xam, mooy kiy jàngale Alquranul Karim. Waaye nag bu ko gannaaw bi ko gone bi mokkalee, mbégte mi ci nekk, ay xéewal yi ci nekk, muy xéewalu biir, mbégtem biir, bànneex boo xam ne bànneex biir la, kenn rek a ko xam, mooy kiy jàngale Alquranul Karim. Dañoo bëgg nag mbégte moomee nga xam ne moom la jàngalekat Alquran bi am, ñu partagé ko ak mbooleem xeet bi. Nan lañ koy partagé anteeg ñoom? Organiser lu mel nii, woolee ñu ñëw, ñu dëkkal leen Alquranul Karim. Kon bis bi bu ñu fi teewee, ñun ñëpp dañu fee teew ngir jëmmi Borom bi subhanahu wa taala, ngir jëmmi Alquranul Karim. Su ko defee kàddu gi mënta def rek lu dul tënku ci warteef bi nga xam ne ñun moom la ñu war a am ci Alquran, warteef bi nga xam ne moom moo ñu war ci daara. Daara mooy kër. Kër lan la soxla woo? Kër soxla woo na dund gu mat sëkk. Kër soxla woo na ay barab, ay néeg, ay soxla woo na ay nekkuwaay, soxla woo na ay wanag, soxla woo na lépp lu kër di soxla ba tax ba pare soxla leneen lu kër soxlawul. Kon loolu lépp nag bu ñu nekkee suñ kër yi di ko am, nañ bàyyi xel ne daara ja yitte woo na ko, ñu waajalal ko daara yóbbu ko fa. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy wattu téeréem bi, sàmm daara ji, sàmm Cheikh Ahmadul Khadim, sàmm ñi nga xam ñoom ñooy wattu téere bi, rawatina waa Mumbai Gànjul yépp. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jërëjëf Sidi Abdallah ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne jàllale nga fi. Yaakaar naa képp ku ko dégloo xol am nga ci jariñu bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi Yàlla ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa dëgëral, nga gën a mën a liggéeyal téere bi bu baax a baax a baax. Kon xam naa Dañuy woo sëñ Mouhamad Gueye, bu ko defee mu am ay kaddu yoo xam ne dana ko mën a jàllale rek, insha Allahu taala. Sëñ Mouhamad Gueye, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbooleem jullit ñi fi teew, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu kilifa, Sëriñ Ahmadul Xayri mi nga xam ne dugg si na léegi ci jataay bi, di kilifa ak jataay bi, di doom ci Sëriñ Mor Diop Ndar, di ab taawam, wuutu ko ci liggéeyam. Di ko nuyu, du nuyu mbooleem njabootu sëñ Mor gi fi teew, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala suñu waajur woowu muy Sëriñ Mor, fa mu nekk Yàlla yokk ko ay leer. Waaye di nuyu mbooleem jullit ñi fi teew ñépp ci bis bi. Ngir gàttal ak yàkkamti, dañuy tënk rek. Waaye tamit mbokk yi, dañ fee teewoon ci 3 at ci gannaaw, Sëriñ Ahmadou Khadim Ndiaye mi woowoon ñu fii ci ubbiteg daara. Bam ñuy woo booba waajuram ma ngi fi, waaye Sëriñ Mor Diop mi ma tudd tamit ma ngi fi woon, di ñaari kilifa yoo xam ne ñoo meññ ki ma tudd léegi, muy Sëriñ Ahmadou ak Sëriñ Ahmadou Khadim Ndiaye. Yàlla dogal tey ñu jóge fi wuyu ji Borom bi subhanahu wa taala. Ñu itam, insha Allahu taala, danañ leen fekk fañ nekk. Yal nañu Yàlla gisalee ñoom tam ànd ngërëmul Borom bi. Waaye mbokk yi, bu fekkoonte ne dangaa dem ci ak kër te wëcci woo kër ga nga bàyyi ko sa kër, wëcci woo fa koo dénk njaboot ga, dañ naan diw moom bi mu demee ku mu fa bàyyi, kan moo ko xoolal njaboot ga? Koo ci xamee ne sa kër ba ngaa war a génn dem fenn te amoo ko la wuutu ci njaboot ga sax, dana la jaral toog bañ a dem. Sëriñ Ahmadou Khadim Ndiaye waajuram bàyyi koo fi wuy ji boroomam, mu wuutu ko ci taal bi. Sëriñ Ahmadul Xayri waajuram bàyyi koo fi, mu wuutu ko. Ñoom ñaar fañ nekk, ku leen fa fekkoon tey laaj leen: yéen fa ngeen jóge, kan ngeen fa bàyyi koo xamee ne jàpp ngeen ne mën naa yor seenub liggéey? Danañ am xel mu dal lool ci ki leen fi wuutu. Kon ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo fi wuutu seen waajur yooyu, sedd nañ xol lool. Wax dëgg Yàlla, ku baax moom kenn du bëgg mu bàyyi koo fi, waaye day ñoom ñaar ñooñu lañ fi bàyyi yàquwul. Yal na leen Yàlla dëgëral, sàmm leen. Sëñ Ahmadul Xayri mii ma wax léegi, ñun ak Sëriñ Ahmadou Khadim Ndiaye mi ñoo nekkoon ci keppaaram di fa jànge, ak Sidi Abdullahi mi taxawoon fii léegi di wax, mu teet toqantal ñu ci xam-xam bañ mën a téye micro di wax ñu ñuy déglu. Kon tey taal bi mën naa ne mooy ki ko taal, wala boog def na ca lu baree bari. Kon yal na fi Yàlla yàggal te wéral ko, sàmm ko, ba yan bi fi sëñ Mor bàyyi mu yanu ko, mu woyof ci moom comme ni kawari boppam woyofe ci boppam. Mbokk yi, kàddu yi mën naa gàtt lool ndax waxtu yi mayewu ko, waaye di santaat Borom bi subhaanahu wa taala ci jotaay bi. Ba ma fi teewee di déglu ba léegi, déggaguma nañ wàññi wax ji wala nañ ñu mayuk déglu. Te mbokk yi, jotaay yu mel ni yu bari yu may dem, kii wax bu waxee tuuti na nañ ñu may ak dégloo, nit ñi duñ dal, duñ déglu. Fii nag bañ tàmbalee ba léegi nit ñaa ngi déglu, déggaguma benn yoon nañ déglu. Fa lillahi alhamdu. Loolu yéen waa maam, yéen waa Gànjool, ña ngi koy sant ci yéen Borom bi subhaanahu wa taala, toog gi ngeen toog di déglu Alquran. Mbokk yi, Borom bi dafa joxe ndigal, Iblis joxe ndigal. Borom bi dana: wa iza quri'a alquranu fastami'u lahu. Iblis ne: wa qaala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Borom ne bu leen jàng Alquran, dee leen déglu. Iblis taxaw si wet gi ne bu leen déglu. Foo demee si jataayu Alquran, faaw nga bokk ci kenn ci mbooloo yi: benn nga topp ndigalul Borom bi déglu, wala nga topp ndigalul Iblis bañ a déglu. Borom bi teg si ne: wa ansitu, déglu leen ba pare, bu leen def benn bruit, bu leen yàqal kenn, ñépp mën a déglu. Iblis teg si ne: walxaw fiihi, bu leen déglu ba pare dee leen yàqale, bu kenn déglu. Kon mbokk yi, ku ñëw ci Alquran faaw ngay déglu wala nga bañ a déglu. Te Iblis dafa joxe ndigal, Borom bi joxe ndigal subhanahu wa taala. Borom bi teg si na: la'allakum turhamuun, su ngeen dégloo man ngeen cee am li ñépp wut di ko sàkk, muy ngërëmul Yàlla ak aljana akuk texe. Iblis teg si na: la'allakum taglibuun, bu leen déglu, coow leen yàqal leen ko. Ngir lan? La'allakum taglibuun mooy risaala bi du dem, daara ji du dox, njàng mi du wéy. Kon ñaari ndigal yooyu, saa yoo teewee si jataayu Alxuraan, faaw nga roy ci benn ndigal.
Falilahi alhamdu, mbooloo mi Yàlla sàmm na leen ba bañ fi toogee ba léegi dégguma benn yoon déglu leen. Kon ñu ngi ci wa izaa quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yàlla buñ jóg foofu. Mbokk yi, yéen waa Gànjool, damay wax ak yéen ci benn aaya bu Borom bi di wax ne: yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min arrusuli an taqulu ma jaana min bashirin wala nazir faqad jaakum bashirun wa nazir. Mbokk yi, njëkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di jàngale, dañoo taxaw diir bu yàgg, daara amul, kenn jàngul. Borom bi bañ ñu naan daara amu fi, mu yónni Rasulullahi, mu ñëw na leen nag faqad jaakum, léegi daara ji ñëw na. Mbokk yi, bariwaana koo xam ne daana wax ci am xelam: ay bu daara amoon Gànjool, ay su ma fi gisoon daara ba mën a dem jàngi, wala ma mën a jël samay alal def ci, wala ma man di jàppale donga ya ci di leen fóotal, wala ma man di def nangam ak nangam ca daara ja. Borom bi nee na tey faqad jaakum, daaraa ngi nii. Mbokk yi, nit yàgg nay mbébét loo xamee ne amu ca dogooku pas-pas, waaye bis bu Yàlla indee loola rek, dangay gis ne lam daan mbébét nekkul lu mu gëm. Mbokk yi, Borom bi nee na fii ci Gànjool tey faqad jaakum, daara ñëw na. Daara joo xam ne daara ju dëppook jamono la, yi ngeen di gis ci télé yi, di ko gis ci yeneen daara yi ñu koy wane, muy ay image yu rafet ci mbooleem loo xam ne day taaral daara ngir mu dëppook jamono. Borom bi nee na faqad jaakum, ma ngi nii tey. Ku daan mbébét di wax ne bu ma fi fekkoon wala bu ma nekkoon fa daara nangam, daaraa ngi nii. Nit mën naa xëy bis bu set mu dox ay jéego yoo xam ne ngërëmul Yàlla la cay làq ci daara ji. Mën na faa téye ab xale ne maa ko warlul ab dund diirum 4 at yi muy jàng Alquran. Dundub xale, mbokk yi, kenn ku ne sa dépaasu kër, boo jëloon benn xale ci daara ne maa ko warlul ab dundam diiru li muy nekk ci daara ji, bis bu may añ danaa ko tibbal, danaa ko fóotal, maa ko gar warlul ak setam. Mbokk yi, xoolal xale boobu muy jàng ci condition yooyu, nga yor ab dundam, yor ak setam ba mu jàng ba mokkal Alquran. Alquran jooju mu wëlbatiku di si samp ay daara, di si jàngale, di si jaamu Yàlla, lépp yow yaay ki ko taxawu woon ba mu mën a am loolu. Mbokk yi, Sëñ Ahmadou Khadim Ndiaye mii tey ba muy jàng, képp koo xam ne am njàngam doon nga ci sonn di ko jàppale, di ci def sa dërëm ngir mu am xam-xam. Tey gone yii muy jàngal, gone gu fi mokkal am nga ci yiw, gone gu fi jàng aaya Alquran am nga ci yiw, ndax moom mi ba muy jàng da nga doon sonn pour mu am Alquran. Noonu la demee nag. Gis nga gone yii fi nekk tey, ku sonn si ñoom, di jaamu Yàlla si ñoom, di leen dimbali ngir seenum njàng mën a sotti, ëllëg fu ñu mën a taalub jàngu ci àdduna, wala ñu taxaw sax di julli ak julli di jàng ab aaya, aaya boobu Borom mu ngi la cay bindal ay tuyaaba yoo xam ne yow yaa ko liggéeyoon ci xale boobu. Kon li Borom bi Alquran naan, li Borom bi di wax ci Alquran ne Alquran ci boppam, ñi koy jàng ak di taxawal ay julli di si def seeni wërsëg, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Mbokk yi, mooy lii. Mbokk yi, yéen waa Gànjool, daaraa ngi nii, jàpp leen ci seeni am-am ak seeni doole. Fu ngeen fekk daara ci réew mi ñu di ko yëkkati aw turam di ko tagg, xam leen ne dëkkandoo yam dëkk rekk ñoo baax. Damay wax ne daara foo fekk sëriñu daara, pour mu mën a dem, faaw soxna si mu yor nekk sëriñu daara comme moom. Nekkul na daara sëriñu daara bi rek mooy Ahmadou Khadim Ndiaye, waaye soxnaam day nekk sëriñu daara, dëkkandoo yi nekk ay sëriñu daara, mooy ñëpp seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas mooy daara ji jëm ca kanam. Loolu bu ñu ko defee rek, incha Allahu taala, daara yi ngeen di dégg ci réew mi yépp, daara ji mën na faa àgg. Bi may jeexale mooy xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne, te Sidi Abdoulaye junj ko léegi ne Sëñ Mor day wax ne koo yéenewul mu am barke bu mu jàng Alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Alquran ganiyun la faqra baada. Nee na Quran ganiyu mooy koo xamee ne soxlawoo daray kenn, bu kenn ñëwul ci yow, yow doyloo nga sa bopp ak li nga am. Loolu mooy jàngalekatu Quran, mooy Quran. Alquran ganiyun la faqra baada. Mu teg ci ne wala ginan duuna, mooy amul kenn koo xam ne la nga am doy na la su fekkee Alquran andu ci. Fii ne yéen ñi jàngale Alquran, na ngeen am fulla seen bopp, am fulla seeni gëm-gëm. Amul kenn ku leen mën a muñ. Nit day bari wërsëg lool, bari alal lool, waaye dootoo boobu yàgg mu jàq, bu tiitee dee naan xaaral ma dem daara ja, génnee aw 100 000 francs, nañ ma wàccee kaamil, wala génnee nangam naa ko joxe ci daara ja, ngir ay tiitaange yu nekk ci boppam. Mais sëriñu daara war naa am fulla ju toll ne koo xam ne ku tiit fi yow lay wut, war ngaa am fulla yi nag doo jóg wuti kenn. Nañ am fulla suñ bopp ñun sëriñ daara yi. Li ngeen yor ñépp ko soxla te Borom bi da koo garanté muy Alquran ganiyun la faqra baada. Ku ko am ñàkkoo dara, waaye ku ko ñàkk loo mën a am bis dana ñëw nga ne xaaral ma seet sëriñu daara. Kenn si njaboot gi wala kenn si àdduna bi ku leen mën a muñ amul. Kon am leen fulla si li ngeen nekk, am leen fulla seeni gëm-gëm, bu leen dara soppi. Alquran doom ngeen yoon wa mooy yoon wu jub wi, nañ ci tege. Inna haadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin. Jullit bu bëgg a am mbégte, faaw mu wuti alquran. Mbégte ci alquran rek lañ koy jële, mooy wane yoon wi, mooy tax jullit bi xolam dal. Kon mbokk yi, ngeen jégal ma ci kàddu yi bu fekkee xaabaabal naa. Kàddu yi yoo xam ne kàddu yi taaliq rek la woon. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, daje mi yal nañ fi dajeewaat yeneen daje yu baree baree bari ngir téere borom bi subhaanahu wa taala. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mouhamed Gueye. Kaddu yi wax dëgg Yàlla, minal qalbi ilal qalbi, maanaam ci xol la jógee, waaye dafa mel ne ci xol la dellu. Képp koo xam taataan nga ko, am na loo ci yëg bu baax. Yaakaar naa mbooloo mi bëgg nañ bu baax, te buñ fi jógee danañ gën a jàppaat Alquranul Karim, ndax mooy téere bi nga xam ne mooy tax ñu gën a am mbégte, gën a am dal xol. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Kon mbokk yi, xam naa programme bi li ci des bëriwut. Xam naa ay kàddu yu néew rek moo ci des. Am na kàddu goo xam ne war nañ koo jàllale. Ki ko war a jàllale ci turu parents d'élèves yi, ki ko jàllale mooy Sayid Jibril Diop. Buñ ca jógee, am na beneen kàddu boo xam ne day jëm ci ndeyu daara yi. Ki nga xam ne moo war a wax seen tur mooy Soxna Sala Gay. Ak kàddu goo xam ne chef de quartier bi moo ki jiit, njiital dëkk bi moo ko jël, mooy sëñ Duudu Ñang. Ak kàddu goo xam ne ñi nga xam ne ñooy ay imaam ak ay jàngalekat, ki wax seen tur mooy Ousmane Seck. Ak kàddu goo xam ne sëñ Ahmadul Xayri dana ko fi jàllale. Ak kàddu goo xam ne ki nga xam ne moo jiite daara ji mooy sëñ Ahmadul Xayri, sëñ Ahmadul Xadim Njaay dana ko jàllale. Suñ sa jógee nag, li ñuy mujjee mooy séddale ay cadeau yoo xam ne dañ koo jagleel dongo yi. Kon laataa loolu, laataa ñuy jàll ci kaddu gi ci topp rek, ñuy xamle ne soxna Yaasin Diop di ko am solo tamit, moom ànd na fekk presse bu am solo boo xam ne teew nañ ci jotaay bi. Daara ji mi ngi koy sant bu baax a baax ci jëf jooju nga xam ne jëf na ko. Ak Sayid Aliyu Guèye, moom tamit teew na ak ànd ak mbooloo mu bari mu am solo. Daara ji tamit mi ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kon xam naa loolu, laata loolu dañuy
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di jéggalu itam ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy sànn ci sunu kanamu kilifa yi. Da di kàddu yu ndigal, te ndigal moom manta ñàkk, comme jox nañ ñu ko ñu sànni ci parents d'élèves yi, ñoom ñoo nu jox ndigal ngir ñu wax seen kàddu. Kon ñu ngi siyaare bokk yépp, di nuyu waa Gànjool yépp. Bu nee Gànjool nag, la commencé ca Louga ba ca Ndar, ñu ngi leen di siyaare yéen ñépp, di jaajëfal bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni teew nañ fi. Waa dëkk bi, ñu ngi leen di maase yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax amuñ seen fay. Ndax bi ñu wootee, gis nañ ni yéen, yéen nu jiitu sax ci tànt bi. Kon wan ngeen nu ni lii ngeen yor bëgg ngeen ko, waaye ñun itam bëgg la nañ leen ko. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen tatagal kilifa yi. Xam naa ni sëñ Ahmadou Khadim Ndiaye mën na liir tur yëpp, waaye dañu wax rek ni képp ku fi teew rek, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom gën leen defal tawfiix bu baax a baax. Gannaaw sant yi nag, tàgg boo gis am na jàppal diw, ndax tey suñ ñee jataay bii tey lu ko waral muy sëriñ Ahmadul Khadim Ndiaye. Kon liñ ci mën a jànge rek, dañuy gis ni pas-pas moo am solo. Kon suñ nee pas-pas, mooy fa pas-pas ba jóge moo dëgër, mooy sëriñ Babacar Ndiaye, ñu gën ko xawaa dëkk bi di ko wax ci oustaz Mbaye Ndiaye. Gannaaw Yàlla, tey lii lépp su amee tey ji jëmmam la. Kon lii moom moo ko fi jëmbat tey ba Xaadim ñëw jëlaat yoon woowu, yeesalaat ko. Kon ñu ngi ci sant sëñ Xaadim bu baax a baax. Cant gi nag, waa dëkk bi dañ cee lott lool, lott nañ ci sant sëñ Xaadim ngir xéewal gii mu ñu defal ak tawfiix gii mu ñu defal, muy indil nu Alxuraanul Karim. Ku ne xam na ni daara ji bam koy sos dafa waxoon ni de man yéem naa Ku nga xam yéem naa xale bu toog ci daara lu mat 5 at te mokkalul alxuraan mbaa tariwul alxuraan. Kon ci sunu jàpp ak sunu takk, gis nañ ni daara ji am na 3 at ak 8 weer, 12 dongo, 11 wattu ci alxuraan, 10 dongo, ñeenti dongo mokkal ci alxuraan. Kon loola ñun ñii di parents d'élèves yi kawe na sunu njort lool. Kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Ahmadul Xadim Njaay, sunu borom gën ko defal tawfiix bu baax a baax, ba li mu sumba ci lislaam bii, Yàlla defal ko si lu kawe njortam. Kon nag lii suñuy wax dañ naan mbégte waa Gànjool yépp la. Suñ nee Gànjool nag dañ naan la commencé ca Louga ba ca Ndar. Ku fi sa doom nekkul rek, sa sët a ngi ci biir, sa jarbaat a ngi ci biir. Kon nag waa dëkk bi daal seenub cant lott nañ ci lool, ndax dañ ko téye ci sunu xol, di ko doxee saa su ne. Waaye mënta ñàkk nag ñu am bis bu nga xamante ni dinañ ko seereel mbooloo mi ci ni Ahmadul Xadim Njaay liggéey bi mu def ci Touba Gandiol gii kawe na sunu njort lool. Kon nag ñi ngi kiy ñaanal Yàlla sunu borom gën ko defal tawfiix ba daaray Taysiir Asir ji mu am ci lu kawe njortam, waaye waa dëkk bi itam am ci lu kawe njortam. Gannaaw loolu nag, cant yi, bis bii di bisu sant Yàlla. Sant gi nag, parents d'élèves yi dañ ciy jaajuwaat nag, waxtaanaat si nag ci ni ñi nga xamante ni xëy na daaw yi ñëw réunion, ñu leeralal leen ci ni ñu gën a farluwaat ci kër gi ak lii nga xamante ni am nañ ko. Ñu gën cee farluwaat bu baax a baax, gën ci takkuwaat bu baax a baax, te xam ni buñ ne daara ji Ahmadul Xadim Njaay lañ ciy tudd rek, waaye su doxee waa dëkk bi yépp la. Kon nag nañu góorgóorlu baax a baax ñun waa dëkk bi, ñu maase ñun ñëpp jàpp ci daara ji. Xam leen ne itam mbaar mi nga xamante ni mi ngi ci kër gi dañ ko war a yeesalaat, ndax am na lu mat limi 50 dong yoo xamante ni war nañu dugg, waaye bu ñu duggee itam du ñu am mbaar mu nga xamante ni si la ñu war a jàngee. Comme nag jataay bi dafa xaw a xat, ñi ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi, ñi ngi jéggalu. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki lislaam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bokki Gànjool, dëkki Gànjool yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel. Ñu ngi nuyu kilifa yu góor ak yu jigéen yi fi teew yépp te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bii. Ñu ngi nuyu di ziyaare suñu bokk yi nga xam ne asxaabul Qur'aan lañu, bàyyi ko Tuuba te nekk ab lim, ñëw bokk nun bis bi. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel. Ñu ngi nuyu Sëriñ Xaadim Njaay ak waajuram, ay magam, ay rakkam, ay bokki baayam, ay bokki ndeyam, ay dëkkandoom, ay xaritam, ñépp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel bu baax. Kilifa yi nga xam ne ñooy njiitu dëkk bi, di ay kilifa diine wala ñu ay kilifa aada, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel bu baax. Di ñaan suñu borom réew mi, dëkk bi, yal na fi Yàlla wàccee jàmm, yal na fi Yàlla wàccee sutura. Tawat ji nga xam ne mooy lëmbe réew mi, di lëmbe àdduna bi yépp, yal na ko fi Yàlla génne, yal nañu ci Yàlla musal. Sëriñ Xaadim Njaay, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax te di ko ziyaare. Waaye ñu ngi nuyuwaat di ziyaare it suñu mbokki taalibe yi nga xam ne suñu mbokki daara lañu, ñu bokk waar wi nga xam ne ci la ñuy xëy di ci gont, di ci yendu, di ci fanaan, muy waaru Alquran. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel. Yaakaar naa ne Xaadim kontaan nga. Xaadim, yaakaar naa ne kontaan nga tey, ndax ñi nga bokkaloon daara muy ñii di lim bu bari, di lim bu bari ñoo xam ne kenn ku ci nekk Alquran mi ngi ci sa dënn, nga di ko jàng, di ko jàngale.
Ñooñu boo wootee ñu wuyu si la, yaakaar naa ne kontaan nga. Man de kontaan naa man. Kàddu yii nga xam ne moom laa yëkkati nag, kàddu la yoo xam ne du kàddu yu kenn nit, kàddu mbooloo la. Ndax sëñ Mor Diop, yal na Yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem ak njabootam, mën naa wax ni ñépp ñëw nañ, ñi mu jur ak ñiñ ko jural, ñi mu yar, ñépp teew nañ. Kon kàddu gi ci seen tur laa koy yëkkatee. Samay rakk ñépp ñëw nañ. Li tax ñu ñëw itam nag, am na lu ko waral. Li ko waral mooy dañoo wuy si Alquran, ndax Alquran moo ñu woo. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. Ki ñu woo mooy Alquran, ndax Alquran moo ñuy dundal. Kon ki ñuy dundal, fu mu ñu woo den ko wuy ji. Amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. Buñ leen woowee ngir ngeen wuy si loo xam ne daf leen di dundal, ndegam am ngeen xel, na ngeen wuy ji. Ñun wuy si nañu ngir lool. Wuy si nañu itam ngir ne bis bi suñu bis la nun. Liggéey bi suñu liggéey la, nun ak Xaadim ñoo ko bokk. Ndax jamono bi nga xamee ne Sëriñ Xaadim am na ndigal ci waajuram Sëriñ Babacar Ndiaye, yal na Yàlla yokk ay ngërëmam, ne ko: man day daara laa yoroon. Daara ji nag man dem naa ba tële ji ba lott ci, ba meloon na ne giim na, fayul woon, ndax taalub Yàlla du fay. Dama bëgg nga xambaat ko, dama bëgg nga xambaat taal bi mu tàkk. Lu jiitu muy wax kàddu xambaatal taal bi, préparé na aji xamb ji, ndax yëkkati na Sëriñ Xaadim Njaay, jàngaloo ko Alquran ba mu xam Alquran, mu yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ Moor, suñu wayjur. Sëñ Moor jàngal ko xam-xam, yar ko, waajal na ko ba mu mat sëkk, mu door koy delloowaat baayam. Baayam na ko: bismillaahi, kon taal baa ngi nii, xambal. Ba nga ko joxee ndigal, moom Xaadim dafa ñëw ci sëñ Moor ne ko: man day sëñ bi, damaa am ndigal ci ñu xambaat taalu Alquran bi doon takk Gànjool Mbumbaay, te suñu wayjur sëñ Babacar Njaay taaloon ko. Sëñ bi woo ma, ma ñëw, mu ne ma: Xaadim day am na lu mu wax, taalu baayam boobu la bëgg a dekkal. Loolu nag bëgg naa ci lool, te it am naa ci yaakaar lool. Kon nag na ngeen ko, maanaam na nga ko ci jàppale. Yàlla dogal ñu jàpp bis, ñu ñëw fii, daal di, insha Allahu, daal di tàmbali, fas yéene tàmbali liggéey bi. Boobaak léegi bokk yi yàggul, ndax mat na 3 at, Xaadim. 3 at la nee na ak 8 weer. Ak ngoon lañ ñëw fii ñaan Yàlla, fas yéene tàmbali jàngale Alquran, fas yéene sampaat daara ji. Fa lillahi alhamdu wa shukur. Boobaak léegi yàggul, waaye mel na ne bu doon garab, tàmbali nañ gis meññante mi. Lii nga xam ne moom la fi gone yi doon tari, lu tuuti la ci li nga xam ne moo ci war a dolleeku. Nun loolu rafet nañ ci njort bu baax, ndax Xaadim li ko samp ndigal la, te ndigal lu mu samp dana dëgër.
Laa tafaalu shay'an bi gayri isni, fal iznu shartun fi qabulil fi'li. Bu leen jëf dara ci lu dul ndigal, ndax ndigal day charte la ci boo jëfee suñu borom nangul la ko, boo sampee it suñu borom sampale la. Moo tax suñu yaakaar dëgër lool ci ne daara ji insha allahu taala dana bokk ci daara yi ñuy dégg ci réew mi. Loolu ñun rafet na ci njort bu baax, ndax Xaadim ku ñu yar la, dañ koo jàngal ba noppi, maanaam ba noppi yar ko, dañ koo jàngal yar ko. Te ki ko jàngal yar ko, ku mën a jàngale la, te it ku mën a yar la. Waaye yemul ci ñaar yooyu, waaye dañ koo ñaanal, dañ koo ñaanal. Waajuram ñaanal na ko, waaye nag sëriñam it ñaanal na ko. Moo tax mbiram ñun rafet nañ ci njort lool. Yaakaar nañ Yàlla lool ne insha allahu taala dana ko samp te dana ko dëgëral, dana ko sàmm, dana ko wattu, te taal bi insha allahu taala ci kaw la jëm. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Mbumbaay ak dëkk yi ko wër, qad jaakum min Allahi nuur wa kitaabun mubin. Alquran dikk na fi yéen, risalatullahi wàcc na fi yéen. Kon muy garabug yiw di garabug njariñ goo xam ne yéen la ko Yàlla wërsëgale, ngeen war koo suuxat. Nan ngeen koy suuxate? Garab ku koy suuxat da ngay jël ndox di wàqi taat ba di ci def. Kon daara ji mooy garab gi. Kenn ku nekk ci yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak daara ji ak ñun ñii nga xam ne ñooy bokki Xaadim Njaay ruuxan, ñun ñëpp nañ ànd jàppale ko ngir Yàlla, xam ne jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, jariñ ko mooy jariñ suñu bopp. Dañuy jàpp ne bërigo la boo xam ne mi ngi ci kaw mbartal mi. Nit ñi buñ ko jàppalee bërigo bi dana wàcc, buñ ko jàppalewul bërigo bi dana wàcc. Ndax Alquran Yàlla moo waxoon ne maa ko wàccee ci kaw suuf, maa koy wattul sama bopp. Ki ma ko jox, ñi nga xam ne ñoom laa ko wàccee ci seen biir, buñ ko wattuwut danaa yebal ñu ko wattu. Kon wattu gi mooy téyewaat daara ji bu dëgër, xam ne wërsëg la woo xam ne suñu borom moo leen ko wërsëgal yéen waa Mbumbaay. Yërmande la joo xam ne ni suñu borom moo leen ko jox yéen waa Mbumbaay. Teraanga la it joo xam ne ni suñu borom moo leen ko terale yéen waa Mbumbaay. Yàlla nag bu la joxee yërmande, jox la teraanga, da nga koy téye, da nga koy téye. Daara ji waxoon naa Sëriñ Xaadim ne ko ci njëlbeen keroog bañ ko sampee laa ko wax ne ko gis nga fii sa xat na, fii nga def daara ji xat na. Yàlla dogal ne fii am na suuf, suuf si yaatu na, na nga ko fàkkal beneen barab boo xam ne nii moo gën a yaatu bi, ndax fii yàgg-yàgg da nga ko fi génne. Yàlla nañ gudd fan nag. Buñ guddee fan tax dañ wax ne daara ji xajatu fi, faaw ñu génnee ko, ndax liggéeyub suñu borom la, day yokk waaye du wàññeeku mukk. Te ki nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom, ku ñu wóolu la, koo xam ne borom loxo yu set la. Nee naa leen dañ koo yar mu am teggin, dañ koo xamal mu am xam-xam, te dañ koo ñaanal. Ñun xam nañ bu wér ne liggéey bi mi ngi dox. Li koy firndeel mooy lu toll ci ñaari ay bis képp damaa dem fii ci Njaayeen siyaara ji Sëriñ Njóogu Njaay, yal na ko Yàlla yërëm. Bi ma wàññee ko ma ne naa jaar ci Sëñ Xaadim. Bi ma ko woowee ñu ne ma, mu ne ma damaa génn. Waaye nag ma ne ko man nga sa génn ak sa ñàkk génn ñoo yem ci man, man daara ji moo ma tax a jóg. Bi Yàlla dogalee ma ñëw ci daara ji, ndeke ne woote na mboolem dong yépp ñëw, góor ak jigéen. Maanaam ma tasnif leen, daal ne mboolem ñi mokkal Alquran nañ taxaw ne, ñi wàcc nañ taxaw, ñi jeexal téere suuf bi nañ taxaw, ñi jeexal téere kaw bi nañ taxaw. Ma gis maanaam benn majmuwa bu ci nekk mu nekk majmuwa bu rëy, Ma xam ne ñii ñu ngi jàng, ndax bari na ci ñoo xam ne laaj naa leen saar wañ ma wax, ñii naan ma wàcc nañu, ñii naan ma mokk nañu, laa xam ne kii mi ngi jàngale. Ndax bokk yi, dafa bari daara yu ñuy samp yoo xam ne kiy jàngale amul yitte ci gone yi mokkal. Yitteem mooy gone yi nañ feri ijji mokkal ay saar rek. Loolu yaatu na fi. Buñ nee nañ conférence, ñu fexe maanaam ba jox leen ñetti aaya wala ñett, juróomi aaya, juróom-benn aaya, ñu jaay ko 6 weer, 7 weer. Bu ñu tàntee kenn ku nekk di tari. Waaye man gëm naa ne daara ji bokk ci. Sëñ Mor, mboolem ñi nga xam ne daf leen a yar, jàngal leen, ñu samp ay daara, kenn ku nekk sa daara, daara yi mokkal alquran la. Nga xam ne aji jàngale ji moom yitteem mooy na xale bi mokkal alquran ba Yàlla di dogal mu bañ a mokkal. Nga xam ne su mokkalut it dana miin alquran lool. Kon Sëriñ Xaadim nañ ko jàppale bu baax. Maa ngi wax ak suñu bokki góor yi nag, jàppale leen Sëriñ Xaadim bu baax. Waaye di rawatina suñu bokki jigéen yi. Ndax jigéen dañu am solidarité, jigéen dañu am xel, jigéen dañu bari ay man-man ak pexe yoo xam ne bu ngeen ko dajalee, wóor na ma ne balaa déwén li nga xam ne moom la daara ji soxla lépp dana sotti. Kenn ku nekk ci yéen na warlu ne man daara ji weer wu nekk warlul naa ko 20 dërëm rek. Kenn ku nekk ci yéen mën na ko. Weer wu ne warlu naa 20 dërëm, danaa ko jox daara ji. Kenn ku nekk ci yéen mën na loolu. Góor ñi kenn ku nekk daan ne man de daara ji warlul naa ko weer wu nekk 60 dërëm wala 80 dërëm. Kenn ku nekk ci yéen mën na ko. Te 20 dërëm yooyu wala 60 dërëm yooyu, wallaahi yéen a ngi koy def foo xam ne ni def ko ci daara ji moo ko gën. Loolu bu ngeen ko dajalee, da ngeen di jekki-jekki gis daara ji mel ni nga xam ne ñun moom lañ bëgg. Te it loolu dina dimbale aji jàngale ji muy Sëñ Xaadim ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Te it daara ji dana gën a dund. Bokk yi, nañ bàyyi xel ne daara ji ñëw na ci seen biir. Gone yaa ngi jàng alquran. Gone yi, na ngeen bàyyi xel ne ay leer lañu. Koo ci xam ne kii sa doom mokkal na Fatiha wala mokkal na benn Naas wala benn Falaq wala benn Lixlaas, na ngeen xam ne ak leer la goo xam ne nii mi ngi dund ak yéen ci seeni biir. Kon ñun dañuy wax ne Gànjool leeru alquran duggaat na fi. Leer googu nag nañ fexe maanaam ba niitoo ko, mooy jariñoo ko. Nañ gën a soññ xale yi ñu jàng alquran. Nañ gën a soññ xale yi ñu yar leen, ndax bàyyi leen xel ne mag ñi jeex nañu, tey ay gone rekk a fi des. Waaye gone yi nga xam ne ñoo toll ci jàng, nañ leen jàngal te yar leen, ndax ëllëg, ëllëg ñooy doon mag ñi, ëllëg ñooy nekk chef de famille yi, ëllëg ñooy nekk ilimaan yi, ëllëg ñoom ñooy defar diggante nit ñi ak nit ñi. Kon gone yi, il faut ñu préparer leen, waajal leen balaa ëllëg di ñëw. Koo ci xam ne ki am nga doom ji toll ci jàng, na nga ko yóbbu ci daara ja mu jàngi. Bu fekkee day jàng école it, jàng école teewul a jàng alquran. Na jàng école, bu wàccee na dem ci daara ji jàngi. Ndax Ndar nag ñëpp bàkk nañ leen la, ku juddoo Ndar, doomu Ndar bu ne jàng na alquran, jàng na tubaab. Jàng tubaab du teree jàng alquran. Am na ñoo xam dañuy boole jàng tubaab ak jàng alquran ba xëy mokkal alquran wala ñu wàcc alquran, continuer seenu njàngum tubaab. Kon alquran dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ñu def ko ci xolub xale. Dafa mënta ñàkk, ndax leer la. Te itam day waajal xale bi, day tax bu ëllëgee xale bi nekk xale boo xam ne xale bu waajuram di mën a jariñoo la. Buñ ko jàngalee yar ko, waajuram dana ko mën a jariñoo lool. Waaye li ëpp ci gone yi léegi nga xam ne seeni waajur seen yoon nekkul ci ñoom, dañ leen di jur rek boyal leen, ñuy lekk ka naan, sol, maanaam sol ay mbubb, nekk ci mbedd mi di taxawaalu, di yàq, di yàqale, di tooñ. Loolu day bépp waajur woo xam ne nii yaa ngi jàppe noonu sa doom, bu ëllëgee da nga am gàcce loolu ci kanam sa borom. Ku am doom na ko yar, ku am doom na ko jàngal alquran, ku am doom na ko téye, na ko sàmm, na ko watt. Ndax damay wax ne doom yi ñun moomuñ leen, suñ borom dañ leen a dénk rek. Kenn ku nekk doom yi nga am dañ la koo dénk. Ndénkaan nag ki la ko dénkoon bis dana ñëw mu laaj la ko. Lii ma la dénkoon, noo ko wattoo, noo ko sàmme ak foo ko tegoon? Ndax nit mënta moom nit, kon baay moomul doom, ndey moomul doom. Doom dénkaan la ci ndey ak baay.
Ndegam dénkaan la nag, ndénkaan loolu ki la ko dénk ëllëg dana la ko laaj. Kon xale yi nañ leen téye, nañ leen jàngal, nañ leen jàngal alquran, nañ leen jàngal seen àdduna, nañ leen jàngal àdduna, nañ leen jàngal alquran. Ndax mooy tax bu ëllëgee ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy mat sëkk. Mooy tax mu nekk ñoo xam ne bu ëllëgee duñu yàq dara, duñu yàqal kenn dara. Kon mbokk yi, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom daara ji, Yàlla ko Yàlla boole ci daara yi nga xam ne dana leen taal ba ñu tàkk jëppét, nekk daara joo xam ne nii ay nit, ay mbooloo danañ bàyyi ko fu ne ñëw di fi root si alquran al karim. Rafet nañ ci njort bu baax. Sëriñ Xaadim Njaay, ñu ngi lay ñaanalaat Yàlla, Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér, Yàlla nga am sutura, Yàlla nga am teraanga. Waaye nag yow ak ñi nga bokkal daara ji nag di liggéey, ndax mel ni mu yow defuloo résultat bi. Ñi lay jàppale ci daara ji, ñoom it ci lañu. Ndax sëñ Xaadim mën naa génn dem doxi ay yitte, bu génnee am na ñu muy bàyyi daara ji. Ñooñu mu bàyyi ci daara ji, jàpp leen ne résultat yi ñoom ñoo ko liggéey. Ndax mbooloo moo gis day am njiit, njiit la day dem di lijjanti ji, maanaam di toppatoo, mais ñi nekk ci biir, maanaam ñoom ñooy doxal liggéey bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, waaye di la ñaanal ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi it, ñu di la ci jàppale, ñii di say rakk, di say wëllëre, Yàlla na leen Yàlla gën a dimbale, gën leen a taxaw bu baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Bokk yi nag, maa ngi santaat sama bokki dongo yii nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk daara, maa ngi ñoom ñoo bokk wayjur, ñu bàyyi ko Touba ñëw fii ngir Yàlla, ngir alquran, ngir sëñ Xaadim mii. Sëñ Xaadim nag damay wax ne, sëñ Xaadim damay wax ne yitteem ak fullaam ak faydaam ak mbaaxam, bu wootee ku ko wuy jiwul rek da nga am ngànt. Ndax moom dëgg-dëgg jar na wuy ji moom, jar na wuy si de. Kon suñu borom moo leen ko wërsëgal. Yal na ngeen xam nag li ñu leen wërsëgal lan la, ki ñu leen wërsëgal it kan la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant kilifa yi, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di gën a soññaat nag soxna yi, daara ji na ngeen ci jàpp. Soxna yi, daara ji na ngeen ci gën a jàpp. Kenn ku nekk ci yéen na am lu mu warlu loo xam dana man weer wu dee danaa ko jox daara ji. Moo xam sa doom mi ngi fi, moo xam sa doom nekku fi nag. Ndax alquran la, kenn ku nekk war nga cee xëy, war nga cee xëy wala nga gont ci. Kenn ku nekk war nga cee xëy, war nga cee gont. Te wërsëg foo ko mën a def, def ko ci alquran moo ko gën ci yow. Boo ko defee ci alquran ne la wër na yàquwut, boo ko defee feneen nag man xaw ma. Kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaarwaat ñëpp, di leen baalu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki Gandiol. Asalaamaaleykum mbokki dëkk bii di Mumbai. Sëriñ Xaadim, bala mu jël kàddu, dama bëgg yéen waa Gandiol, yéen waa Mumbai, yéen ay mbokkam, ci teewaayu ay kilifaam ak ay soppeem, ngeen déglu ma. Sëriñ Xaadim, wallahi summa wallahi, xam ko rek ak soññee la, xam ko rek ak jariñu la ci takkaat sa laxasaay. Man Touba laa jógee, daara laa fa yor, samay dëkkandoo ngi fii, ñu bokkal dëkk, Sëriñ Maodo Seck male ñooy ànd. Sama feetu Tabaski daawut passé 10 fan, waaye ñëw daaree Xaadim ak ñëw Mumbaay, ñëw Gandiol moo tax ma yokk. Talaata bi jàll laa waroon a weddi, waaye ngir bëgg a ñëw fii moo tax ma yokk. Lu tax? Dañoo xamante ci ëttub alxuraan, xamante ci tool bi nga xam ne moom la sunu mag yu baax yi yépp doon liggéeyee, muy Cheikh Ahmadou Bamba, muy Maam Alaaji Malick, muy Serigne Mor Diop ak mbooleem njabootam gi teew fii yépp. Serigne Xaadim, gàcce nga lama. Sa Serigne Amadou Xayri, wallahi sama xol dafa sedd ci kàddu yi nga mujj a wax yépp. Dama ci joxe seede. Bulus yi xale yi sol, sama daara ñoo ko ñaw. Dongo yi jigéen yi nekk ci daara yi jàng alxuraan, ñoom ñoo ñaw bulus yi. Mu toll ci 100 bulus ak 28. Xaadim 100 000 la ma yónnee, ne ma jënde ko t-shirt bi, ñawal xale yi, ndax dama bëgg sama xol sedd ci ñoom, waaye ñoom seen xol sedd. Loolu mënu ma koo ñàkk a seede. Soo paree ma mottali la fay gi des.
Ñaareel ba, bi ci guddi ñuy waxtaan, mu dama wax plan daara ji mu teg, lan la bëgg ci Mbumbaay gii. Loola man doy naa ci seede, ndax bi mu ñëwee sama daara di jël si bulus yi, wax na ko ci kanamu dongo yi, wax na ko ci kanamu sëñ daara yi, ne leen dama bëgg ay at yu néew daara ji, sama daara ji ca Mumbaay, di ñëwal waxum ay bulusam, waaye di def yeneen programme yoo xam ne day mën a ànd ak daara. Ma ne ko lu mën a nekk la. Waaye bi mu ñëwee Mbumbaay, mu ne ma daara jaa ngi nii. Bi ma koy tàmbali, am mbaara fa nekk ak ay duus. Ma def sama effort ba def fa ay néeg, waaye li ma bëgg mooy tey la def fa mbaar waaye étage. Daal ne ma plan bi ma am mooy at bu nekk damaa am lu ma bëgg a def. Diglu leen waa Mbumbaay bu baax a baax li muy wax. At bu nekk damaa am lu ma bëgg a def. Ma di ko diglu, mu ne ma at mii di ñëw damaa bëgg a fexe ba jëmmal daara ji mu ànd ak école franco arabe boo xam ne si ni ko sëriñ bi waxee léegi, nit ñi mën nañu ma ko xànkarim am arabe am français. Man sama daara juróom-ñetti métier ma nga fa. Da ngay jàng Alxuraan di ko mokkal: arabe, majlis, français, anglais, karaté, informatique ak ñaw bi. Juróom-ñetti métier ma nga fa, te moom mi ñëw na ba àgg fa, xam ne li may wax. Kon loolu mu wax, man dama koo naw. Man li may def nii dama koo naw, moo tax ma sawar ci ñëw ci dëkkam bi. Dañoo yàgg ba ñu xamante ba léegi, saa yu ñu bokkee maak moom di waxtaan ci benn groupe wala benn jotaay, sama xol day sedd. Loolu nag ma di ko seedal, waaye mu waxaat ma lu daw yaram, loo xam ne sànq ba léegi maa ngi koy wax ak sëñ bële. Ma gis lu ma yéem, te xam naa ne noonu la yéeme sëriñ si. Ñenn ñi sax wax nañ ko. Mooy dëkk bi, li ma gën a yéem mooy dal gi ñu dal ci képp ci biir baas bi. Dal gi ñu dal, man dafa ma jaaxal ba léegi. Ñaareel ba mooy c'est la première fois nga def tari, mbooloo mu mel ni wuy si la. Wallahi loolu daf ma yéem, musuma fekke tari bu mel noonu. Loolu lu muy junj mooy ndaw ndaw yi nii loo xam ne waa dëkk bi taxaw nañ pour jàppale ko. Ñetteel ba mooy tout waxambaane ni ci dëkk bi, bii ci guddi bi ñuy jóge fii booba 2 heures jot na, ñu nekk fii di liggéey mel ni ku xamutul ne ñoom dañoo war a nelaw, waaye ngir yëg ne kon seen mbokk, seen xarit, seen wëllëre moo bëgg a taxawal bés boo xam bésu Alxuraan la. Mu teg ci beneen bu ma yéem, añ bi ñuy waaj a def. Ñu sant Faal ñëpp nañ ma ba jéggal, man Jeng laa sant. Añ bi ñuy waaj a def, nee na ma sëñ bi nee na ma soxna yi ñoo dajale 90,000 ngir préparer ko añ bi, soxna daara yi. Kon ñii ngay junju ñuy teg 20, jàpp naa ne loolu nga leen wax danañ la si wuy si, danañ la si wuy si de. Waaye di gërëm nag bu baax soxna si nga xam ne muy soxna Yaasin Diop, bala maa jaawale sant bi Njaaye ni di ko summi. Soxna Yaasin Diop, jaloore ji mu def ak meneen mbokk sëñ bi ku góor ki jël ab sec. Wallahi xam naa ne bu wér ne ñii nekk fii am na yéene ju raw loolu, am na yéene ju mel noonu, waaye Yàlla mooy séddale. Al infaq fi sabilillah, joxe ci yoonu Yàlla. Suñu Borom dafa wax ne: masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Maanaam jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ne ku jël benn pepp, te yéen ay baykat ngeen, xam nga li may wax. Jël benn pepp dugal ko ci biir suuf si, mu ci génnee juróom-ñaari gub, gub bu ne am 700 pepp. Loolu yéen ñii xam ngeen ne fenn rek ngeen ko mën a def. Te wallahi sama wallahi Alxuraan jar na ko. Mbokk yi, Alxuraan moo wàcc, Jibril mi ko wàccee moo gën ci malaaka yi. Makka gi ñu ko wàccee ak Madina moo gën ci dëkk yi. Sallallahu alayhi wa sallam mi wàccee Alxuraan karim moo gën ci mbindeef yi. Guddi gi Laylatul Qadr gi wàccee Alxuraan moo gën ci guddi yi. Weeru koor a gën ci weer yi. Xeetu Yonent bi sallallahu alayhi ñoo gën ci xeet yi ndax Alxuraan. Waaye kii ci xeet bi ki ci mokkal Alxuraan karim moo gën ci waa kër, ci njabootam. Waaye dëkk bu ñu jàngee ak waxtu wu ñu jàngee ak heure bu ñu jàngee ak dënn bu Alxuraan nekk moo gënal lépp lu ko nekk ci kaw suuf, moo gënal Yàlla. Sëriñ Xaadim, gàcce ngalaama, Yàlla na Yàlla fay yiw. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, lan lay wax? Dama ne soxna Yaasin mi ñuy tagg ak soxna si, kenn ku nekk li nga indi, maa ngi lay ñaan Sëriñ Tuubaa de bu ñëwaatoon fii ci dëkk bii, du dal ci kenn ci yéen seeni kër. Kër daara Sëriñ Xaadim lay dal. Loolu ñëpp ko mën a garanti. Bustaani kitaabullah, rafiqi kitaabullah, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Yaa kitaabal karim la wax, anta habibi wa xalili. Mu teg ko wax ci jës bu anta rafiqi lil jinaan, yaa man yasunu lil makaan walil tayyibal janaan, yaa xayra zikri muhkim. Maam Alaaji Malik, maam Fawade Wele mi nga xam ne ci daara la nekkoon, ci daara la nekkoon. Tey bu ñëwoon fii, fi ko gënal ci biir Mbumbaay mooy daara Sëriñ Xaadim ak ñu mel ne moom. Sëriñ Mor Diop, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ak ay leeram ak njéggal ci kawam. Tey bu ñëwaatoon ci dëkk bii, daara Sëñ Xaadim ñee mooy këram. Ma ne Sëñ Touba, yéen ñii ñëpp ñi nekk fii ak Maam Alaaji Malick ak Sëñ Mor Diop ak mbooleem seen mag ñu baax ñi, bu ngeen sañoon bu ñuy ñëw fii, kër ga ñuy dal, kër ga teraanga ya ak bâtiment ba ak na mu mel mooy dàqal Yàlla ci kaw suuf ci biir dëkk bi. Waaw, may laaj ba xam ndax yéen seen poos yi ndax dañ koy delloo seen i kër ngir Sëñ Xaadim moom nekkaat ca mbaaramu tàng mee. Sànq baas bi lañ leen tegal, baas bi lañ leen tegal benn waxtu wala benn fan ngeen yor ay wantaay di upp, am na solo de, ay wantaay di upp ngir tàngoor yi. Sëñ Xaadim mii xam na ne ñeenti xale yi lim daj ci ñoom avant muy agsi fii, wallahi mun leen ko ko fay, mun leen ko ko fay. Maa ngi sàkku kenn ku ne fa nga toog, kayitu 10 000, kayitu 5000 laa soxla, dañu ñëpp andi ma ko fii ngir ñu jox ko Xaadim tàmbalee ko bâtiment bi. Daaram jee plan bi de ren ak déwén ak déwén jéeg, léegi ngeen ñëw fekk mu nekk ay étage ni ko sëñ bi waxee. Te damaa gëm man, wallahi ma ko gëm. Bi ko sëñ bi wax dafa mel ni sama xol bi la ko tibbee. Maa ngi sàkku képp koo xam ne si bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon fii buy dal fële nga dem yóbbu ko sa teraanga, wala Maam Alaaji Malick wala Sëñ Mor Diop wala yëpp Yàlla Muhammad sallam, wallahi mbalaan mi na ngeen teg ci lépp loo yor sa poche bu ko yóbbaale. Commencé ko ci nag ci sëñ daara yi, sëñ Alxuraan yi, commencé ko ci sëñ Ahmadou Xayri, mboolem ñi ci kaw, ku ci Europe sec na ko bind. Bismillah, soxna yi, wallahi ñëw leen, kenn du ci rëcc. Wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifu. Wallahi, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, lépp lu waay def jiital sa bàmmeel, da nga ko fekk yow xiyam. Bu kenn toog, bu kenn tàyyi, jug leen ñëw ngeen def ci Alxuraan karim. Wallahi sama wallahi, mënu leen a am njaboot bu gën a màgg njabootu Alxuraan karim fii dëkk bi. Xoole ma ñi nga xam ne ñoo mokkal téere Borom bi subhanahu wa taala, di ko jàng jàngi wér wi. Wallahi, wa ibadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluna qaalu salama. Xoole soxna si bi mu koy jàng, ñu nekk ci baas bi ñu teg di ko diglu, waaye aay yi muy wax moo gënal Yàlla ci kaw suuf. Wallahi sama wallahi, fii kayitu 2000, kayitu 1000, nañ ñëw, na ñëpp ñëw. Soxna yi jug leen. Wallahi sama wallahi, ku ci ne doo ko rëcc, doo ko rëcc. Ñun dañoo am, wallahi, waa Alxuraan ñëwuñu kenn, waaye nag Alxuraan moom lu ci waay def sa bopp ko defal, lu ci waay def sa bopp nga defal. Sant leen Yàlla seeni poos. Bismillah, ñëw leen soxna si, ñëw leen balaa suñu Xaadim jël kàddu. Dama bëgg a dajale fii 1 million. Ñëw leen, ñëw leen, incha Allah taala. Bu kenn tàyyi, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Alxuraan jar na ko. Ñi ci gannaaw baas bi, na ñëpp ñëw. Sëñ Xaadim mu xëy li ci poos jox ko mu liggéeyal Yàlla. Wallahi seen dëkk bi dana dem ba mujj yàgg. Na ngeen déggee Touba ak Tiwaawan, di ko déggee daal sëñ Mor Diop jee, da ngeen ko déggee seen dëkk bi mu nekk ci kanam, incha Allah taala. Bismillah, ñëw leen soxna yi, bu kenn des, jug leen, incha Allah, ñëw leen, joxe leen Yàlla seen dërëm yi, Yàlla ci gën a yey. Yàlla, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Xam ngeen ne sëñ bi fekk li na ñaari kàddu, wax na ba jeexal, tudd jigéen ñi, waxaat bay daana tuddaat jigéen ñi. Gàcce ngalaama, wallahi gàcce ngalaama.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soppey Alquraanul Karim, jàngalekatu Alquraanul Karim, jàngkatu Alquraanul Karim, ñooñu ñoo daje ci baas bi, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen massawu. Coono yi metti na lool, ndax amul sikk ni baas bi tàng na lool, waaye seen bëggub Alquran, seen bëggub sagal ñooñ Alquran moo tax ngeen nekk ci baas bu tàng bi. Kon ñu ngi leen di massaw, di leen ndokkeel ci bis bii di Alquran, di nuyu sama waajur, bokk ak sama waajur Imam Aboubacar Ndiaye ndey ak baay, muy Mouhamadou Bamba Ndiaye.
Taaral jataay bi, ànd ak waa Tayba gépp ak waa Lambaj ñépp, ñu ñëw ngir taaral jataay bi. Kon yéen waa Tayba, gis na leen bu baax a baax. Di nuyu, di sargal, saa bu ma koy wax rek samay xol day fees, sama rangoñ di tuuru, muy Sëriñ Ahmadou Khayri. Mënuma tudd turam te sama xol rëng-rëngliwu, yàq jataay, moo tax ma def tamaaluk. Waaye Sëriñ Ahmadou Khayri, du ngeen gisee ma taxaw fii, mën a jiite waa dëkk bi, du ma waxee ñépp déggal ma, jëm ji moo ko waral, muy Sëriñ Ahmadou Khayri. Waxoon naa ko ba ñu ubbi daara ji, te du ma deñ di ko wax, mooy sama royukaay, mooy sama idole. Même du ngeen gisee ni may waxee sax, moo ni Sëriñ Ahmadou waxe ñoo bokk. Lépp lu ngeen gis ci man, ci moom mii laa ko jëlee, muy Sëriñ Ahmadou Khayri. Fekkoon am na kàddu gu gën a kawe jërëjëf, danaa ko wax. Waaye Sëriñ Ahmadou, jërëjëf. Li nga def ci man muy xam-xam ak yar. Ba pare man damaa def morom, man dama ko def sëriñ, mu lànk du ma ko def sëriñ. Morom la bëgg ma nekk ak moom. Loolu ak woyefam la. Yal na ko Yàlla sàmm. Sëriñ Ahmadou, yal na yéen bi woyof. Njaboot gi nekk ci ginnaaw, na ñépp ànd jàppale Sëriñ Ahmadou ba yéen bi woyof lool. Fa sa bàyyi suñu sëriñ, Sëriñ Moor, bëggoon àggale Alquran, yàlla na fa liggéey ba àgg. Njabootu Sëriñ Moor gépp ñëw na, ni mu ko waxee woon. Waa Ndar gépp ñëw na, ñépp ñëw. Seen mbaax ak seen bëgg Xaadim moo tax ñu ñëw. Waaye man liggéeyuma, defuma lu jar délégation bu rëy bi. Waaye di nuyu tam mbokk Tuubaa yi, suñu wollere Sëriñ Maam Mor Mbàkke ak mbooleem délégation bu rëy bi ñu àndal, délégation bu rëy sax jóge Tuubaa. Ngir lan? Ngir wóllëre. Dégg ngeen Sëriñ Maam Mor bi ñu wax léegi, wax na ba xolam fees, ba xolam fees. Ngir lan? Fàttaliku démb. Kon Sëriñ Maam Mor, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Di nuyu bu baax Baye As Diop, nekk sëriñ daara, magum daara, démb la fi ñëwoon. Ma ne ko ma koy massawu coono yi, mu ne ma lii jar na ko, ndax lu mel nii rek moo jar a fekke. Kon Baye As, jërëjëf. Moom moo jur Abdourahman. Abdourahman nekk ku jàmbaar lool. Gis ngeen, man la ñuy sant, waaye wallahi Abdourahman lañ war a sant, wallahi Aliou Ndiaye lañ war a sant. Man li may def mooy lan? Damay wuti di indi, di am samay xalaat, nan def nii, nan def nii. Waaye liggéey bi yëpp ñoom la, Abdourahman Diop ak Aliou Ndiaye. Man dara laa ci defu, defuma ci dara. Ñoo ngi leen di sant, Sëñ Abdourahman, yal leen Yàlla fay. Du ma amoon kàddu gën a kawe jërëjëf, kon dinaa leen wax jërëjëf Abdourahman Diop. Liggéey bi du man de, ñoom, man dara laa ci defu. Di sant bu baax suñu mbokk yi nga xamee ni samay mbokki bopp lan, mooy waa Gànjool, waa Mbumbaay Gànjool, waa Mbumbaay Gànjool, awma seen fay. Sëriñ bi, maa ngi lay seedeel ni waa Mbumbaay Gànjool bëgg nan ma, fonk nan ma, te am nañ yéene ak pas-pas jàppale ma ci liggéey bi. Waa Mbumbaay Gànjool, ñeen Dëru, Gox Penku, Ngiyeen, Déegu Ñay, Mbayeen, ñépp, Njaayeen, ñoom ñépp laxasaayu na bàyyi seen programme yépp ngir lu jagal bis bi. Lu toll ak 2 weer ñu koy wàcc, waa Mumbaay di ko wàcc.
La ngeen doon agsi na tey, wallahi am nañ ci ndam. Waaye suñu mbokk mu baax mi aska segu 250 000 moom la ma jox ni ma def naa ko ci liggéey bi. Kon waa Mumbaay, man awma seen fay. Te lii ëppoon naa bañ a def, ndax bis bu ma defoon lu mel nii, lii alal ji ma am tey du ma ko am. Kon lii ëppoon naa bañ a def. Ba ma ko tàmbalee, 725 000 dajale ko te tey waa Mumbaay yéen awma seen fay, wallahi awma seen fay. Boobu teg kon presque 1 million, 1 million ak lu teg. Kon lii ëppoon naa bañ a def, waaye tam jar na ko, ndax dara gën a màgg koo xam ne si judd ci dëkk bi nga juddoo, màggee ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, jàngee fi alquran, mokkalee fi alquran. Mbokk yi, loolu lu rëy la. Te li ma gën a neex, bi xale yi mokkalee alquran, ñu leen di téye. Abdourahmane ñi ma doon jàng dañoo mokkal nan, man ko waa baax na. Eli Ndiaye ñi ma doon jàng mokkal nan, mu xam man maa leen war a téye, man maa si des pour saxal ni mokkal nan wala mokkaluñu. Man du ma leen téye, na waa dëkk bépp dajale, fu waay xam ku man alquran na ko woo mu ñëw, ku man alquran na nga ñëw. Waa dëkk bi ñëw, xale yi tàmbalee Baqara ba Naas tari, ñii ñaari gag la am, ñii benn gag, ñii ñeenti gag. Baqara ba Naas nag ñu téye leen ko. Ja ñaar ñi tari ci koor gi, ñaar ñi tari ci koor gi, te ñii ay seede lañ ci. Lan moo tax ma defoon loolu? Ngir wut ay seede rek, waaye man mënoon naa leen téyel ni mokkal na, wala mu yóbbu leen Ndar, waa Ndar téye leen saxal seen mokkal, ndax diplôme yi leen di jox du man diplôme. Diplôme kan moo ko signé? Sëñ Ahmadou mi moo signé diplôme yi leen di jox yu wane mokkal na alquran karim. Sëñ Ahmadou moo ko signé, waaye sama signature nekku ci diplôme, sama signature nekku, signature sëñ Ahmadou moo ci nekk. Kon mënu naa leen yóbbu Ndar ñu téye leen, waaye damaa xam ne sëñ Ahmadou doylu na ma, doyloo na ma, may itam doyloowu ma sama bopp. Ma ni nag waa dëkk bépp nañ ñëw ngir ñoom ñu nekk seede ci xale yii. Dambay bi doomam di tari mi ngi Italie, da ko jaral mu dagg bee Italie ñëw fekke tari bi, mu tari pare mu daggal bee delluwaat. Allahu akbar! Ngir lan? Doomam bi nga xam moo war a tari alquranul karim. Kon yéen waa Mumbaay, maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ni nag kàddu gaa ngi yàgg. Ñun suñu jubluwaay ba ñu ubbi daara ji, damaa waxoon ni daara ji ngir mokkal alquran moo ko tax a jóg. Loolu laa waxoon, te suñu liggéey lépp moo daan na xale yi mokkal alquran karim. Moo tax du ngeen gis danaan Taysiru Asir imam Aboubacar Ndiaye li tahfizil quran al karim wa li tarbiyatil islamiyya, loolu lañ bind. Waaye bis naka tey maa ngi annoncé ni Taysiru Asir imam Aboubacar Ndiaye li tahfizil quran al karim wa li taalimi al ulum alsharciya wal lugawiya, insha Allah, wa li tarbiyati al islamiyya. Maa ngi koy annoncé bis na ko tey ni di daara ji nag ubbi waat na beneen branche muy wàllu xam-xam, ci xam-xamu sharia, incha Allah dana ko jëmmal te dana am xam-xamu sharia, waaye ak xam-xamu àddina dana fexe ba jëmmal ko ci. Loolu mooy suñu objectif fi ñu jëm, at yi ñu jëm. Waaye bëgguñu yem foofu, ndax bëgg nañ cee boole ak takwinul mihani. Waaye loolu de maa ngi ci waxtaan Cheikh Bachir, ma ne ko loolu bëgguma kaa def sama xel, ndax man damaa bëgg teg benn jéego ba sama tànk dëgër foofu ba pare may soog seqwaat beneen jéego. Comme léegi am naa jéego bu dëgër ci mokkal alquran, xam naa yoon wi, léegi nag wàllu xam-xam bay des. Génnee kaan, génnee fóore laa bëgg fii ci dëkk bi, incha Allah. Loolu laa bëgg, ndax damay wax waa Gandiol, waa Mumbaay, dama leen wax ni leen sama pas-pas, sama gëm-gëm mooy na nit di laxasee dem Touba, wala mu koy laxasee dem Tiwaawan, wala mu koy laxasee dem Ndar. Damaa bëgg nit ñi àdduna bi yëpp di laxas di ñëw Mumbaay Gandiol. Man loolu laa bëgg.
La am Touba ba tax nit ñi dafa dem, bëgg naa mu am Mumbaay Ganjool. La am Tiwaawan ba tax nit ñi dafa dem, bëgg naa mu am Mumbaay Ganjool. Ndax la nekk Touba nekkul lu dul alquran, la nekk Tiwaawan nekkul lu dul alquran, te alquran jooju mi ngi Ganjool. Kon yéen waa Ganjool, sama bëgg-bëgg lool la. Du ma Yàlla mayee ma dund mooy sama bëgg-bëgg, du ma faatoo tam bëgg-bëgg boobu du mas a dakk. Ndax wax naa leen daara ji ñu tabax, tuuru Xaadim Njaay nekku ci, Taysiru Asir moo ci nekk. Bis bu ma faatu woon kenn du ko doon ci man. Ku man jàngale, am pas-pas, am fulla, am méthode bi, kooku lañ koy jox mu continuer. Sama njaboot fekkee mënuñu koo yor, keneen yor ko mu continuer rek, waaye bu ko kenn doon ci man, alquran ko moom. Kon loolu mooy sama objectif fii ci dëkk bi, ngir ñu dégg dëkk bi ci wàllu diine, wàllu al. Dama leen di wax ni dëkk bi bëgg naa lu mel ne ay tama ak i ndënd. Wallahi du ma ko déggee ci dëkk bi, sama xol day naqari, sama rongoñ day wadd. Ndax dëkk bi du dëkku tama, du dëkku ndënd, du dëkku musique, dëkku diine la, dëkku alquran la. Foy nan ko bàyyi. Dëkk bi daara jaa ngi di yëkkati, xale yaa ngi mokkal alquran. Tama yeeg ndënd yi ci ngént yeeg ceeti yi nan ko bàyyi, amul njariñ. Ñun ñëpp nan daw jëm ci alquranul karim. Wallahi mooy muccuwaay bi, mooy rawuwaay bi. Nan daw jëm ci Yàlla, jël suñu loxo, suñu alal yóbbu ko ca daara ja. Wallahi loolu mooy suñu ndam, te bàyyi fo bi. Di sant bu baax soxna Aminte Diop, sama soxna, naka ñëpp tàcc. Yaayu daara bu mat yaayu daara, yaayu daara bu mat yaayu daara. Sëriñ Ahmadou, sëriñ soxna Aminte, saa bu tàmbali di fóot yére dongo yi, suba lay tàmbali ba timis di fóot yére dongo yi. Léegi dama koy gis muy fóot tam, moom nekk fi jigéen de, ay jigéen yu bëree bëri ñoo nekk ci dëkk bi, waaye moom mooy jël yére dongo yi di ko fóot, tàmbalee suba ba timis nekk ci yére dongo yi. Moom soxna Aminta Diop, na nga ko ñaanal Yàlla baax, Yàlla barkeel njabootam. Ku sonn ci yaayu daal, ku sonn ci dongo yi la. Moo tax damay wax ni saa bu may takkaat beneen soxna, te bëgg naa mu gaaw nag, faaw mu nekk yaayu daara, faaw mu njaboot ñëpp. Waaye sëriñ daara boo xam toog fi bi am benn soxna, loolu moom baaxul dara. Sëriñ Ahmadou, ñaanal ma ci loolu dañ waay. Kon ñoo koy sant bu baax a baax, di sant mbooleem jeunesse bi, coordonnateur Ahmed Ñang, Ahmed ak mbooleem ñi nga jiite, seen taxawaay rafetlu naa ko lool, ndax seen taxawaay moo tax jataay bi mel nii, bis mel nii. Suba ba léegi oto yaa ngi, yéen ngi dem di dikk di indi baas. Jataay bi yàgg na, 4 heures jot na. Man damaa ñeewante nit ñi bu baax a baax, waaye Ahmed ak ñi nga àndal, jërë ngeen jëf. Kon fii lay yëkkatee samay kaddu di waxaat waa Ganjool, nuyu naa leen sama xol, bëgg naa leen sama xol, te maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ma ci daara ji ngir fa ñu jëm ñu àgg fa ëllëg, ñu dajee ci kanamu suñu borom, mu dugal ñu ci jannatul firdaws. Yal ñu ko Yàlla defal. Kon du ñu def, defuñu lu jox si. Waaw, léegi diplôme yi la ñuy joxe, ginnaaw ko ñu jox Serigne Ahmadou mu ñaan, ñu yëkkati jataay bi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.